Lañ koy dooree bokk na ca Guy Marius Sagna, léegi mu génn kaso, di loo xam ne nii kenn ci avocat am di ki koy layool moom moo ko xamle ni kii tey jii gannaaw jàkkaarloo activiste bi ak doyen des juges. Daa ngeen ko dégg moom maître Khoureychi Ba ci biir xibaar yi. 5 at gannaaw ba ñu fàtte Bassirou Faye, moroom mi ndongo yi doon ko fàttaliku ni ki tey jii ci daara ju mag ji ñu duppee Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Jamono jooju njaboot ga di wéy di sakku leeraange ba pare di ñaawlu wàññi gañu wàññu daan gañu tekk ci ndodduk takk der gi di Sid Mohamed Bougaleb. Daa ngeen dégg kenn ca njaboot ga ci biir xibaar yi. Bateau l'hôpital bi di Mercy Ships yegsi na ci Ndakaaru ni ki fii ak lu yées 2 waxtu, di bu 6 waxtu ci ngoon jotee lañ koy dalloo ca port bu Ndakaaru, ci teewaayu ko jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ak action sociale. Tàggat yaram daan ci ànd ak Papa Balla Gaye, yoonu tool ak Mamadou Amar Ndione. Li ci yéenekaay yi moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm.
Ndeti Diop.
Abdou Thiam moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw ba ñu leen nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoo ko rajo Futurs Médias, dañ naan caw ba fële nga xam ni moom moo di Kaffrine, fa nga xam ne aw tiis moom la askan wa yeewoo ni ki tey jii. Ñaari gone yu réeroon jamonoy tabaski gi la ñu mujj gis seenu néew ci ndox ya nga xam ne moom moo wàccoon foofa ca boobu diwaan di nag mi ngi amee ci diggante dëkk bii di Taïba ak Kër Demba, ñoom ñëpp nag nekk ca commune bu Kacot. Ñu dem ba Kaffrine fekki fa Oumar Ndiaye.
Ñaari xale yu toll ci 12 at ñoo lab ci diggante Taïba ak Kër Demba, di dëkk yoo xam ne ñu ngi féetee ci commune bi Kàccot. Gannaaw bi ñu doon ñaani ndewenal démb ci ngoon, ñu mujj des ci yoon wi ci xurwa. Mor Seck di kenn ki dëkk ci muy fekk mbir mi.
Lii nag lu tiis la. Ñi ngi wax inna lillahi wa inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Lii métti na trop. Man yàgg naa ko jooy. Keroog bi mu tawee taw bu njëkk mi, dama am suma itte, parce que benn barrage la am bële, barrage la muy Tongoor, barrage la bii pom la, waaye bële dafa barrage, parce que lu jógee Kàccot, lu jógee Kër Malick Ndiaye, lu jógee Boofi, lu jógee Calaaneen, yëpp fii laay jëm si. Res la baare nag bu demee dafa def 2 mètres, 2 mètres bi il faut que rek da daana dem ba 2 mètres bi mu soog a jàllu njaaw. Léegi-léegi ku jàll foofu dafa lay toll si. Waaw, loolu ñu ngi leen koy jotal, ngeen jotal ñu ko kilifa yi. Moo tax xale yi ñàkk seen bopp, parce que xale yi xam nañ fi, noor nañ fii di jàng. Ah, Katakel moom mooy priorité bi nag. Katakel Kàccot fi ni nii amatuñ yoon.
Xuru diggante Taïba ak Kër Demba du ñu ne guléet ci li muy.
Problème yàgg na fi am, xanaa ñu Yàlla musal ak gaaw a xam wallu. Ñii nag dañ leen yëgut, waaye dëkk bi duñu seetaan. Dafa am benn lii may wax, borom bu ko déggee dana ko xam. Ñu da ko baaba ngatu mu takk njaañeen gii. Dem nañ ci àll bi liggéey ba wàcc, ñu wàcc man ak suma tooma xéeri ba da lañ koy wax.
Sax moo tax maire commune bu Kàccot di El Hadji Cheikh Gueye yëkkati ay kàddu di sàkku ci nguur gi mu jagal yoon yooyu nga xam ne xur la ci diggante dëkk dëkkaan yu bëri.
Kon nag PUDC bii ñuy wax, bëgg nañu jàppale ñu ci sun yoon yi, ci sun xur yi, ba nit ñi mën a dem ak a ñëw. Loolu ñu ngi koy ñaan état mu jàppale ñu ci, ndax mbir mi métti na, ndax xam nga ne lu mel ni fi nekk nii, ay xale yi jaar ci, xamuñ fuñ jaar ba dugg ci ndox mi, ndox mi jël leen lekk leen, métti na. Yooyu yëpp bu pom amoon ñu xam fuñ jaar mu leer, mën naa ñàkk.
Bi nawet bi tàmbaleeg léegi fi ci diwaanu Ndukumaan, xur yi li muy faat ci ay tuut tànk bëri na. Bi ci mujj mu nga amoon ci dëkk bi ñuy wax Daaru Wanaar ci diwaanu Mabo. Bile yoon mu amee ci commune bu Kàccoot ci dëkk bi di Taïba. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar, jaajëf. Ak lakk gu jiboon niki tey jii ci biir Ndakaaru, rawatina ca immeuble Faysar dend ak lii di place de l'Indépendance. Waaye nag mbir mi jëye ja mujj nañu ko daa di fànq, ndax sapeur pompier yi daaw nañu wàllu si ca anam ya mu gën a gaawee. La waral lakk googu nag ci jamono ji kenn xamu ko. Dañ ci déglu capitaine Djibril Sall, moom mooy commandant bu 11e compagnie sapeur pompier bu Malick Sy, ci micro Amadou Sabar Ba.
Sapeur pompier yu Ndakaaru ñu ngi ñu au 9h59 minutes ba mu jotee wax ñu dafa am benn lakk-lakk bu am ci immeuble Faysal boo xamante ne dafa jël ci niche électrique yi la nekk. Ba ñu egsee nag 4 minutes plus tard, dañu fekk ne feu bi jàpp na ba ci sous-sol bi ngay njëkk jot ba àgg ci Sixième étage bi, jaar si gaine technique yi. Saxaar si tamit bëri woon na trop ba fees si immeuble bi. Looloo waral ñu daal di évacuer ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si immeuble bi yëpp. Loolu tamit ba mu xewee, am na ñetti nit yoo xamante ne nag ñoom dañoo ils étaient incommodés par les fumées. Lakk-lakk bi nag ñu ngi ko fay à l'espace de 30 minutes. Xam ngeen lakk-lakk saay bu amee moom ay yàqu-yàqu dina am. Daanaka gaine technique bi li ko dalee si sous-sol bi ba si sixième étage bi lépp yàqu na. Voilà, ak yeneen dégâts yi nga xamante ne dina ko impliqué yoo xamante ne tey jii nii ab l'enquête kese moo ko mën a xayma ba mu mat. Pour le moment mënaguñu wax li nga xamante ne moo ko taal. Dañuy bàyyi ñi nga xamante ne ñoo yellool enquête bi ñu daal di ko xool, saytu ko, daal si wax.
Mu nekkoon capitaine Djibril Sall di commandant bu sapeur pompier bu Malick Sy. 36 simili moom moo bootu ci 4 waxtu ci ngoon.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Maa ngi leen ko doon wax ci ndorteelu xibaar yi, Guy Marius Sagna, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay awokam, léegi mu génn ci kaso bi. Loolu nag ka ko xamle di maître Khoureychi Ba, di kenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo koy layool. Naam sax su fekkee àdduwul jëmle ci jàkkaarloo gam doon jàkkaarloo tey ji ak kii di doyen des juges, la mu xamle rek moom moo di dugal nañu ab bàyyib néggandiku di demande de liberté provisoire. Ñu ni loolu am nañ ca yaakaar bu baax a baax. Kon seen client boobu moytuwul lu néew rek mu daal di génn ci kaso bi. Moom dañ ko ci déglu, kàddu yooyu la dénk kii di Kumba Sanjaan Fay ma fa demoon reportage.
11h la waroon janook doyen des juges Samba Sall, moom Guy Marius Sagna. Gannaaw gi lañu kenn ci ñu koy layool xamal ñu boobu lépp daje dañu koy dàq ba midi. Waxtu wi jot, ñu jël ko yóbbu ko ci cabinet doyen des juges. Lu néew benn waxtu janoo bi am noonee, avocat yi génn. Maître Cheikh Khoureychi Ba di ñu xamal ne client am léegi rek mu am liberté am gannaaw demande de liberté provisoire ba ñu nar a dugalaat bañ leen bañalee bu njëkk bi. Avocat bi.
Bi ñu defee appel bi léegi tey, désisté nañu, maanaam bàyyi nañu appel bi, ndax tey bi ñu paree déposé nañu demande de mise en liberté bi nga xam ne juge bi tey balaa muy wàcc, incha Allah bi dana ko transmettre parquet. Yaakaar bu ñu jógee ci férié bu ndaw bi dana dellu si. Li ñu dund tey ci audience bi, Guy Marius Sagna ci boppam ni mu tontoo ci laaj yi, nañ yaakaar ni war nañu mën honorer demande boobu.
Ba tey ci kàddoom mu ñuy xamal ne boobu lépp audition jaar na ci yoon, client am joxe na tontu yu wax ci li ñu ko laaj. Bu dee ne sax moom la di ko layool buggul ñëw ca lañ fa waxtaanee.
Donc ñëw na, entendre nañ ko au fond, parce que bu ñu inculpé nit, audition bi dafa am solo lool te def mënuñ ci dugg ci mbiru instruction. Am lu ñuy wax secret de l'instruction, jaanu biir bi nga xam ne daal ñun waruñu ko révéler comme procureur, comme juge bi, dañuy jéem a des ci loolu.
Ba tey maître Cheikh Khoureychi Ba di neenal li ñuy toppee client am.
Donc tooñ nañ ko parce que dafa def li ñëpp def, maanaam for mbir mi rek jàllale ko ci post Facebook, diffusé. Loolu booy xool sax li article 429 bis wax, mënuñu koo jàppee délit. Parquet ci boppam, parce que bu dee appliquer loi la rek, bu ñu xoolee xam dëgg-dëgg ni loi bi waxul li ñuy topp, mën nañ dellu gannaaw.
Mobilisation bi daanaka demut woon noonu. Ñoom waa France Dégage bëriwuñu fa woon dara. Ba ñu leen tàllalee suñu micro, ñu jël lépp delloo ko ca avocat yi bëgg noo yey yàbbi ci boobu lépp audition.
Non, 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 bañuñu bàyyi avocat yi ñu gérer li FRAPP war a wax dina ci wax.
Mu nekkoon reportage yu Kumba Sandiane Faye foofa tey ji gannaaw jàkkaarloog kii di Guy Marius Sagna ak doyen des juges. 14 ci weeru ko août lañ ko faatoon. Ca boobaak léegi mat na 5 at, moom ndongo li di Bassirou Faye. Loolu nag gannaaw ak jaamaarloo goo xam ni moom moo doxoon diggante ñii di étudiants yooyu ak takk der yi ca daara ju mag ji ñu duppee Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Tey ji ay naataangoom doon nañ ko fàttaliku. Ñoom étudiants yi la ñuy sàkku rek mooy lu ni mel bañ a amati. Ca ndaje moomu sax, kenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo jige Bassirou Faye ak njabootam, ñoom it kontaanuñu dara ci gannaaw ba ñu waxee ni dañoo wàññi daan ga ñu waroon a daan ka nga xam ni moom lañ njort ni moom moo faat kii di Bassirou Faye, di takk der bi di Sidi Mohamed Bougaleb. Bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Sombel Faye, di mag ci nga xam ni moom mooy ndem si yàlla yi, nee na mbir mi daal am na lu ci laxasu te loola bëgg nañu leeral ko ba mu leer nañ. Dañ ko ciy déglu ci micro Ana Rocha.
Yoon na def liggéeyam. Dossier bi, il y a 5 ans de cela, bon, mun nañu wax ne ba léegi fu mu toll la toll. Dans la mesure où defoon nañ jugement, tëj le meurtrier 20 ans, ñoom ñu def appel, donc ñu jugé waat ko en deuxième instance, ñu tëj ko 10 ans. Mu nekk loo xam ne vraiment man mi nga xam ne man maa représenté famille bi, Tout le temps ñu may convoqué, may toog ak ñoom, mu nekk loo xam ne dama koy naqarlu. Je ne peux pas concevoir à ce que ñu xam ki nga xam ne moom moo ko rey, donc ñu jàpp ko, moom amul benn preuve boo xam ne mun na ko firndeel ne reyu ko. D'ailleurs, suñ deuxième chance bi mooy le témoin oculaire et verbal, il n'a jamais valsé. Donc lu mu doon wax depuis le début, moom la ko ne di wax ba léegi. Donc juste pour dire que donc bu ñu defee appel, ñu jugé waat ko encore, ñu tëj ko 10 ans, mu nekk loo xam ne dafa ñoo bett ñun ñëpp. Donc mu nekk loo xam ne dafa nekk lu ñu war a jàngaat, parce que mënuñu am des preuves tangibles ne kii moo ko rey. Bal bi balu police la, élément bi ko rey élément police la. Donc amuñu benn firndeel boo xam ne war nañ ko mun a évoquer pour ñu revenir at ci question bi. Te lu ma ci gën a métti mooy la partie publique, parce que je me rappelle bien, président de la République bu mu woowee sama papa de ko ne: "Man, je n'ai besoin de rien. Voilà, lu ma soxla mooy ngeen jàpp ki nga xam ne moo faat sama doom, ngeen woon ma ko, ma jàkkaarloo ak moom, ne ko bàyyi naa la ak Yàlla."
Mu nekkoon kenn ci njabootuk Bassirou Faye googu, di magam di Ibrahima Sombel Faye. Ñu ngi leen ko doon wax ci ndorteel xibaar yi, bateau bi nga xam ni moom la ñu duppee Mercy Ships daal dina yegg si ci Ndakaaru tey ji ci suba fële ca port. Mu nekk loo xam ne ni nag nekk na loo xam ne ni askan wi am nañ ci yaakaar lool, ndax ñu bari ci ay spécialiste dinañ ca bokk, war a seet wér-gi yaramuk yenn ci askan wi. Loolu nag nekk loo xam ne ni daal askan wi rafetlu nañ ko bu baax a baax. Mbir moomu naka lay demee ak naka lay tëddee, nan la ñuy jëlee yooyu ko malade? Leeral yeeg Nafissatou Sylla.
Mercy Ships egsi na fii ci pooru Ndakaaru. Daanaka sax lépp yemb na ngir ñu daal di tàmbale lii di opération yi. Mu mel ni nag pàcc bu njëkk ci tànneefu ñi amee feebar di ñu war a faj pare na, bu ñu sukkandikoo ci docteur Aliou Diouf.